Non, kii moo boy moo mën Mbaye Diagne nag.
Mbaye Diagne benn mbëkk la am kan bi ñëw di jubilé.
Mbaye moom foog ma ne
Kan bi benn mbëkk la fa mbëkk ñëw di jubilé.
Man nag Mbaye damaa xaw a rusloo quoi.
Ah, lu tax? Bay jël meilleur joueur championnat am ñu année bii di ñëw lañ ko jaay, année bi passé ñu jaay ko.
Mbaye daal saa yi.
Yow mi nga naan Mbaye def maa rusloo.
Man ni ma bëggee équipe nationale, mais vraiment Mbaye moom.
Wax ni. Mbaye mën na de.
Waaye nag na góorgóorlu fa mu ne ba ca kanam.
Mbaye Mbaye waa asalem la, mën na de.
Bàyyi leen Mbaye bi ngeen di ree.
Waaye yow kii Ndiaye, maa ngi lay ziar. Ndiaye.
Am na bii bu ma du gis mu dugal ko bërgi dem ci tànk yi la dal.
Teg penalty, waaw, moom day teg penalty rek dóor.
Waaw, mais même bii bu mu dugal sax fee ne daal na ko Yàlla jàppale. Man bëgg naa wax dëgg Yàlla mu gën a xarañ di dugal bii.
Xarañ na de. Attaquant daal li ñuy wut ci moom am na ci Mbaye Diagne. Xarañ na, c'est un finisseur.
Ah, équipe nationale.
Il marque des buts.
Waaye léegi bii fan la dugal? bii Sénégal.
May ñu ko Sens fii. Mënu fi dugal bii.
Sénégal may nañ ko Sens kat, xanaa mayeti sens. Ah, Mbaye daal nag saa yi.
Ah, équipe nationale bi.
Man daal Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Mbaye Diagne sama joueur ak Moussa Konaté.
Mu ne maa ngi Ñaan ñaan ño.
Nañ leen may chance rek xool. Astafra, nañ leen mayaat chance.
Mbaye Diagne ak Moussa Konaté neen toog ba ñaar fii ak 2 ans ñu leen di doog a waat parce que prouvé wuñu.
Mais looy wax ni yow baan?
Ban bii lim fi dugal?
Même nuyu Ndiaye, même nuyu Ndiaye ñoo ñu yeggale ci li waaye mi kii yee neex.
Ndiaye nuyul.
Yaa da nga fay gëj, da ngaa gëj ci kër gi, donc dañ lay bàyyi 5 minutes yoo xam ne da nga koy nuyoo ak auditeurs yi, saafonteeg ñoom, wax ñu foo nekk, foo nekkoon.
Déet, 5 minutes ëpp na. Alaaji Njaga Mbay dana wax naan yaa war wax yaa ñu saf bu mu la tax wax loo xamul.
Waaw, acca.
Sam papa nee na wax bu guddee borom wax lu mu xamul.
Waaw.
Bàyyi ma rek ma def ni ma daan def.
Ay ci kon.
Sant ñëpp rek, gërëm ñëpp. Di wax ne aussi tamit yàkkamti woon naa dellu si waat xalaas de.
Dëgg la de.
Ah.
Dëgg la de.
Ban.
Waaw.
Mais sama waay nga, dañoo yàgg.
Waaw, dañoo yàgg.
Laata ñenn ji ñëw.
Waaw.
Maak yow la woon.
Waaw.
Kilifa bu waa kër gi.
Waa kër.
Kilifa rappeur.
Waaw.
Dama ko mës a dégg benn jour mu ne dañu wax bukki ne ko demal andil ma jigéen bu bëgg góor.
Mu indi ku ëmb.
Mu jë seeti jigéen ju ëmb mu andi ko.
Waaw.
Bu ñu wax sama tëradi te ñi war a ngénte samedi ñëw toog nii. Ça veut dire que dañ maa yab rek.
Tuba yeegee jiñ loolee.
Ah, yaay kon baax na ñu yegg.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu de du ma ci détail. Donc fi ñu toll nii Ndiaye.
Kon sa boy bi yow ko teg tous de.
sa gars yi Moom day ñëwaat léegi de, day dugaat léegi barke Yàlla.
Kan, Matar?
Moom, waaw.
Ah non, Matar ndaanaan la.
Day dugaat léegi parce que xam nga lan moo tax?
Waaw.
Parce que man mi dañ may yónni. Xam naa ne am na fu ñu may waaj a yónni nii te xam naa ne moom day dugaat.
Matar dal mi ngi noonu, man tudduma kenn.
En tout cas En tout cas Ndiaye, am na ñoo xam ni ñëw nañ fi sa ginnaaw. Donc ñëw di jàpp ci émission bi bu baax a baax a baax, ñoom it comme niñ ko tàmm di àndeek ñi nga xam ne ñoom ñooy waa xalaas. Donc ci kanam a kanam ñu daal di ciy ñëw. Dugg ci Yaatal ci ba mu gën a yaatu, waaw.
Borom lamp ya. Borom lamp yeeg borom kaye.
Ak ñeneen ak ñeneen, waaw.
Ndiaye xam na borom lamp yeeg borom kaye de.
Miin na leen.
Ak borom Serigne Touba Fall ay kii.
Waa kër Serigne Touba Fall et frère.
Miin na ñooñu.
Waaw.
Ñoom Economax.
Waa na café ga.
Waa LPM. Café gi, café Touba Bagdad.
Waaw.
Xam naa ci lu yàggatul dara dinañ ñu gunge ñu ci màggal gi.
Waaw.
Ah, dañoo war a
Air Fresh, waa kër Serigne Touba Fall et frère, ah, waa Biscuit Rio, waa PNLP ak meew l'écran.
L'écran, waaw, meew njaay mi la.
Meew.
École ubbee rek mooy gunge élèves yi.
Tey ngeen maa jox ay meew ba ba samedi passé, tey ngeen maa jox ma moom meew yi ba samedi passé.
La. Non. Meew moom meew mag la.
Maa war a laax.
Du meewum nouveau né.
Maa war a laax.
Ah, laax ya, laax ya. Kañ la loola?
Waaw, samedi.
Ban heure la ñuy tudd? 4 heures.
Tudd gi daal ban bu la fekkee nga jàpp. Yow envoyé ma ni may envoyé rek. Man daal présence nit ñi. Man daa sonalu ma kenn daal, envoyé leen ma rek bu ngeen jàppee, waaw.
Ndakaaru de daa xat, neexut a dajale mbooloo.
Billaay wallaay, man daal
Nañuy yónnee ndaw tali.
Waaw, du ma mere kenn ku ñëwul. Ku yónneewul kay laay mere, mais ku ñëwul moom du ma la mere. Ay jabaan fi ñu toll nii fan lañ jëm?
Am na ndaw su jóge woon Thiès, duggoon ci benn clando boo xam ne da doon déglu RFM démb, mu fàtte fa ay yére ak ay waa ay yére école. Daam bi daal dafa quitté woon fee ñu naan grand standing pour dem fële te Kër Mor Ndiaye. Kii ko wax ki nga xam ne moo di Cheikh Anta. Taximan bi da doon déglu li nga xam ne moo di RFM. Soo gisee saak boobu rek nga yóbbu ko ca Cheikh Anta ca RFM Thiès, ñi déglu ci 102.5, 102.5 ba na mu leer ëpp na.
La ilaha illallah.
Mais loolu RFM la, du 102.5 rek, fépp la.
Ba Touba ah.
98.4.
Non, 102.5 bi ci boobu moo large.
Mais boo ngaaya ngay jooy waa Touba. Non. Non, nam neexee Pire, pire, Tiwaawan, Tiwaawan
Looy tëb bala wax ngaay kay yegg pire nag da nga naan pire ba pare ni ngaay. C'est que man nag gën nga li ma gën a metti mooy nit ñi suñuy lim dëkk yi dañ naan Dakar, Thiès, Tivaouane, Ngaay.
Ñuy tëb pire.
Loo tax ñu koy tëb?
Maa ngi jéggalu.
Dañ ko war të tëb.
Maa ngi jéggalu.
Ma nekkee congé de, sama jéego bu njëkk mooy dem seeti Matar Seck Mboro.
Waaw.
Dem naa ba Mboro.
Parce que yow kon demoon congé la sama congé ba.
Damaa jàngi woon. Dem naa ba fa Ba ci armeel yi mu tëdd.
Daa jàngi woon kii.
Yàlla ko Yàlla oyofal suuf ci kawam.
Daa jàngi.
Ñaan gi mooy, Njaay, fii lu bees dafay am, taalal say loxo.
Xale su juddoo fekk ndeyam ak baayam, baayam zéro faute, sa yaay zéro faute, say ndijaay zéro faute, say rakki baay zéro faute, saw askan zéro faute. Su juddoo ci dëkk ci askan woowu, da ngaa war a def góorgóorlu def zéro faute.
Ah, mooy yoon de.
Waaye fii da ngay gis koo xam ndeyam daa baax, baayam baax, mu juddoo fu baax ci côté ndeyam, côté baayam, mu judd rek yëngal askan wa. Fu auto police gaare ci koñ bi mooma, fu ñu jeex ak sàcc moom la, lu ñuy dégg ci njombi ci réew mi rek loxo ma nga ci biir, te ay yor ay baay yu baax. Ay loolu booy yi laay waxal. Nañuy moytu di tilimal seen liggéeyu ndey. Nañu moytu di gàkkal seen liggéeyu baay. Loolu gone yi laa koy wax. Amin nee na amin mooy ñaanum xalaas gi. Njaay jëlal.
Ah, yooyu yëpp yu bees la.
Waaw, yii moom, waaw, yii sa ginnaaw la.
Kii ab tubaab la, Njaay.
Waaw.
Adoption.
92, Njaay. Xale bi dafa da am xëy na xale bu ñu sànni woon ci benn école. Coow li jóg, tubaab bi jëm adopté ko.
Adopté xale bi.
Yóbbu ko Belgique 92 ak léegi.
Sénégal gi la xewoon.
Waaw. Xale ba nag moo ni d'accord naa, kii moo ma adopté, moo ma yar, moo ma defal lépp, mais dama bëggoon a xam lu xewoon ba tax sama yaay sànni ma. Léegi nag tubaab bi, ku jigéen bi ñëw Sénégal nag, ñu ni ko soo bëggee xam lu xam yaayu xale bi, da ngay dem xalaas. Mu ñëw xalaas.
Tubaab yi ci xalaas.
Waaw.
Xale bi léegi dafa bëgg xam moom li xewoon.
Lu xewoon bul taxam yaayam sànni ko, bëgg a xam yaayam.
Li Njaay di, est-ce que li Njaay di wax noonu, man du ma ci ñëwaat. Te moo fexe xam yaayam rek te bañ a lijjanti li taxoon.
Waaw, mais waa xam soo xamee yaayam, peut-être dina ko expliquer lan moo taxoon xam nga.
Ñaan na ñaan Yàlla muy dund rek.
Waaw, yal na yaa déglul.
Voilà, moi en fait, c'est par l'intermédiaire de gens qui m'ont parlé de votre émission que je suis venue. Et en fait, j'ai adopté en 92 un enfant qui a été déposé à l'école adjointe au village SOS de Kaolack le 11 janvier 92. Il avait apparemment entre 15 jours et un mois. Et je serais vraiment très très heureuse de pouvoir mettre mon fils en contact avec sa mère de naissance pour que lui, il puisse connaître son histoire, savoir qui elle était, pourquoi elle a dû s'en séparer. Il ne s'agit pas d'avoir un jugement quel qu'il soit par rapport à elle, c'est simplement que pour pouvoir évoluer, je pense que mon fils a besoin de connaître son histoire, de savoir ce qui s'est passé, de pouvoir fermer une boucle. Il est né quelque part, il y a une femme qui l'a mis au monde, elle l'a sans doute nourri pendant 15 jours, 3 semaines, et puis elle a dû s'en séparer. Donc il y a quand même un lien qui existe entre cette femme et mon fils, et je pense qu'il serait bien, peut-être pour elle aussi, pour qu'elle sache que l'enfant va bien, que son fils a évolué correctement. Et pour lui, ce serait intéressant de connaître qui est la femme qui l'a mis au monde, dans quelles circonstances elle a été forcée, contrainte de l'abandonner. Il ne s'agit pas de porter un jugement de valeur, c'est vraiment, d'un point de vue humanitaire, c'est des gens qui ont une vie, qui ont eu un parcours dans lequel il y a eu un accident, et il faudrait pouvoir simplement colmater les brèches, quoi. C'est ça, vraiment pouvoir les mettre en contact pour qu'ils puissent se raconter leur histoire et qu'ils peut-être ne plus se voir après, peut-être se voir après, ça personne ne peut savoir, mais en tous les cas, apaiser une situation. Je pense que cette femme pense à lui tous les jours. Elle a peut-être été contrainte d'en abandonner d'autres, je n'en sais rien, mais on n'abandonne pas un enfant et on ne l'oublie pas, quoi. Donc je suis sûre qu'elle y pense tous les jours. Et lui, il est très secret, il ne parle pas beaucoup. Donc il ne dit pas sa douleur, mais je suis persuadée que sa douleur est là. Moi, je l'ai adopté en 92 et le jour de ses 6 mois, donc en fait, on a acté sa date de naissance au 11 janvier. Il semblerait qu'il avait déjà quelques semaines, mais c'est la date de naissance qui a été retenue. Et 6 mois après, exactement 6 mois après, il est parti en Belgique.
Et il n'y avait pas de déclaration?
Non, il n'y a aucune déclaration. Il n'y a aucune déclaration. La seule chose qu'il y avait, mais je n'ai pas vu ce document, il semblerait que cette femme ait écrit un petit mot ou ait fait écrire un petit mot, on ne sait pas. Son père est méchant, je ne peux pas le garder. Donc c'est la seule information que j'ai et j'ai vu, et on m'a dit, mais je ne sais pas si c'est vrai, qu'il y avait une mention Faye. Mais Faye.
Faye.
Mais j'ai aucune confirmation de ça. Absolument aucune. Il semblerait, mais j'ai pas vu le document, qu'elle avait un carnet de santé Dont elle a arraché les pages, enfin les pages d'identification étaient arrachées, mais j'ai pas vu ce carnet de santé. Donc peut-être qu'il se trouve quelque part dans des archives à Kaolack, ça je ne sais pas, j'ai pas pu trouver encore, quoi.
Et actuellement, l'enfant, il est où?
Actuellement, il est en Belgique. Je vis au Sénégal maintenant, lui il vit en Belgique, mais bon, on a passé toute son enfance ensemble. Et bon, maintenant c'est un adulte, il a 27 ans. Bon, il vit sa vie, quoi. Mais oui, nous restons, enfin c'est mon fils, on reste en connexion. Il était là, il vient de passer un mois, il est parti il y a 10 jours. Et voilà, pour lui, c'était un premier retour après 20 ans sans être venu au Sénégal. Donc c'était un peu étonnant. Mais il partage pas beaucoup, il dit pas grand-chose, donc c'est difficile de savoir exactement ce qu'il a dans l'estomac, quoi. Voilà. Mais je sais parce que on a rencontré les enfants de Théodore Ndiaye, qui était le chef du village, directeur du village SOS à Kaolack en 92. Et il a dit devant eux qu'en fait, il aimerait savoir, quoi. Il aimerait connaître son histoire, pouvoir avoir des informations. Il est à la recherche de ça. Il a été abandonné vraisemblablement entre 10h et midi, le 11 janvier, dans la cour de l'école qui est attenante au village SOS. Voilà. Et 2, 3 jours après, à la demande du juge, parce qu'il n'y avait pas de pouponnière à Kaolack, au village des SOS, ils l'ont transféré à la pouponnière derrière la police de la Médina, ici à Dakar.
Ah ban nag dama daa mel ni moom dafa yuuxu fa ko àddunay dégloo, fii la jaar xalaas.
Waaw, fii la jaar te Ndiaye ñëw na, passeport est là.
Fii la jaar.
Je pense que yàlla na Yàlla jaarale lépp fa mu ko daan jaarale ba ñu gis xale bi, incha Allah.
En fait, xaw ma dafa dañ ko obligé muy wër yaayu xale bi, xaw ma dafa jub, mais ñaar yooyu ñàkkul bu ci am. Parce que mënoon na ko adopté rek toog ak moom. Nee na booy mi ngi Belgique.
Mi ngi Belgique, ñëwoon na fi sax.
Voilà, donc te na sant Yàlla parce que xam nga da koy yor mais yàqu ko. Amoon nu mu doon demee tey. Dana rus a taxaw ne maa adopté xale bi. Wala 92 ba léegi xale bi du nekk ci ay loxoom. Comme yor na ko ba fii. Na mbokki yaay ji wanewu.
Képp Képp ku sànni woon gone.
Wala yaay ji ci boppam. Kaolack la ko fore.
Waaw, Kaolack ci benn école, waaw.
Nee na carnet de santé bi ñu fekk ci moom. Sant Fay ma nga ca.
Fay, waaw.
Fay. Loolu de la wax.
Waaw, loolu la wax, loolu la wax. Comme képp koo xam da nga sànni woon gone 92 lan 92.
Bu sant Fay.
Bu sant Fay, ab liir la.
Ma nga, waaw.
Xal gone ga fi mu ne am na 27 ans.
Ma nga ca Belgique.
Ma nga ca Belgique, ñëwoon na fi yàggul. Mi ngi ci loxo yu wóor, mi ngi dund dundam majeur léegi. Ndaw si doon wax Dakar la nekk léegi, dëkk léegi di liggéey, day liggéey Dakar. Femme bi Dakar la nekk, xale baa ngi Belgique di doy waaram.
Dina bari yaay ki bàjjan nag, waaye nañ ñu jox yaay dëgg ci.
Yaay ji.
Yaayam.
Xam nga fi mu ne réew mi moom ku tukki la ñuy bañ a dégg.
Utuñu benn marraine. Utuñu benn marraine, utuñu kuñ ko ndayale, yaay ji.
Da nga dégg ku ne maag yaay ba bokkoon. Wala maa yoroon kii, wala yaayam sama kër la doon liggéey. Ñu ne di nga ko dégg.
Mu leer rek, seetuñu benn marraine.
Parce que tubaab yi mën nañoo àgg ba ci test ADN.
Xale bi am ñaari
Dëgg la de, tubaab yi am nañ jot.
Ñun Sénégalais yi kay ñoom ngay dégg ñu naan ah comme moo ko wax kay moom la, amul intérêt wax nii, mais bu dee tubaab yi test ADN da leen koy jar.
Xale bi am
Koy lëj mët de.
Sànq yaa ngi ma doon laaj xale bi am ñaari pap foo leen ci toll.
Waaw.
Ñoo ngi ci te am nañ ci yaakaar.
Njaay loolu fekk, Njaay loolu fekku la fi.
Waaye maa ngi ko doon déglu.
Yaa ngi ko doon déglu.
Waaw, ñoo ngi ci te am nañ ci yaakaar. Nee naa la le sapeur su gisee photo waa ji civil bi ak booy bi, moom sapeur bi, ni ma xamee homme de tenue militaire ak gendarme ak policier, ni ma leen xamee si ak seen dignité, dina jël doom ja joxe ko.
An ànduma ak yow ci loolu. Test ADN moo leen tàqale.
ADN.
Waaw, test ADN d'accord naa.
Non, ma ne
D'accord naa, mais xoolal góomu ñu egg ca parce que information yi ma am.
Loolu. Xanaa ñu waxante dëgg.
Góomu ñu egg fa.
Voilà, ñu waxante dëgg, mais test ADN rek avenir u booy bi da ciy wékki nag ban.
C'est que fi ñu toll nii femme bi mooy yaayu xale bi mënatul wax ñoom ñaar lu nu gëm, ndax waxoon na kii lii, teggi ko wax kee lee, ñëwaat waxaat kii lii. Donc ñoom ñaar fi ñu toll nii dañoo am doute.
Kooku moom dañ ko war a génne ci histoire.
Ñoom ñaar dañoo am doute.
Njaay.
Dañ ko war a génne ci histoire. Moo jur certes, waaye dañ ko war a génne ci histoire.
Njaay. Njaay, doom joo jur soo ne ko jàkk ñaari papa taxaw nga ne jàkk xale bi, xam ni man mii sama xel xay commencé xam naa ne sama doom jii kii mu lay nurul.
Ah léegi bu doom ji nuroo yaay ji nag?
Niruwul yaay ji.
Noo ko
Doom ji, papa ji ma xolal barke borom Tuubaa, doom ji, xale bi ak civil bi nu mu tuddati, keneen ki doon wax démb ci rajo bi. Comme ñaar ñu bokk ndey ak baay, waxuma la baayam, mais comme ñu.
Ah mais africain moom ñëpp a nuroo.
Mais mais
Sénégalais ñëpp benn benn muulu kanam bi la. Foofu mënoo ko fee takk, nañ dem seeti deret ji, deret ji mu bokkalee.
Waaw, d'accord naa, loolu moo gën.
La gis nga bis buñ ko leeralul nit na fi takk rakkam.
Waaw, war nañ ko leeral moom.
Nañ ko leeral, dem ci docteur yi ñu xool test.
Daa war a leer de.
Dafa war a leer.
Ne Pape Matar loo dappe leeralee ngénte lii ci meew mi.
Man de
Noonu la war a leere, daa war a leer de.
Pape Matar Lo, waaye na leer, waaye ngeen ni baan fee lan la vers.
Sénégal day fas yéene dóor tey Brésil. Match bi day defe naa 11h30, defe naa ne sa émission bi 11h30 lay arrêté.
Moom faaw ma yee la moom.
Sa match sa émission na nga ko arrêté, sa émission bi tey 11h30 lay arrêté.
Bu dee da ngeen nelaw
Sénégal day football.
Waaw, tax loolu?
Doon liggéey na nga wàcc. Sénégal di football.
Waaw, c'est que noonu lay demee.
11h30 lañ koy arrêté.
Waaw.
Dëggantaan bu demee ba 11h30.
Waaw.
Du tey da ngay am gan.
Nangu nañ ko sama gan gi.
Waaw.
Jox ko Sidaat.
11h28 sax la ñuy dagg sa émission bi.
Léegi xoolal 11h28 na nga able parce que dañuy def journal.
Waaw.
Suñu journal 11h30 lay commencé.
Ñu ngi may mal mëne de. Yéen nag bu ngeen déggee, yéen auditeurs yi, ne bàyyi naa rek.
Bàyyi ma leeralal auditeurs yi.
Nangu nañ fi sama invité.
Waaw.
Jox ko Sidaat Thioune, mooy sa mag, mooy sa grand, jox ma jël ma nangu.
Waaw.
Waaw. Suba vendredi la Waly di ñëw ci Sidaat.
Yow ko invité woon?
Waly.
Yow loolu noo ko mën a defee?
Ah.
Yow nooy bokkee Faramaren ba pare di invité waa Faramaren?
Dañ ma ni joxal Sidaat, dañ ma arrière, man dañ ma ni joxal Sidaat, ma arrière génn.
Waaw, yow nooy bokkee Faramaren ba pare di invité waa Faramaren?
Léegi nag moo tax man loolu, léegi nag sama émission nangu nañ ko fi ñu toll nii, auditeurs yi déglu. Bu ma bàyyee rek ngeen xam ni waaw.
Mais loolu daal
Yow suñu leen woon bàyyil sax doo bàyyi.
Ma préciser ko, leeral ko. Tey journalu midi bi 11h30 lay am.
Waaw.
Parce que Sénégal dafay am match bu muy football ak Brésil, match amical. Ñu bëgg koo dégtal auditeurs yi en direct. Moo tax te xam nga comme ñun moom li Sénégalais yi bëgg moo ñu fi bàyyi. Donte day jaar sax ñu jekkalaat suñu toogaay. Moo tax journalu midi bi tey 11h30 lay doon.
Ayca, kon baax na.
Ah.
Kon daal 11h27 wala 11h28 damaa war a bàyyi antenne bi.
Yow 25 sax mën ngaa dem.
Entraîneur bu mag bi ak numéro 10 bu mag bi dañuy football.
Ayca, léegi nag fu ñu jëm?
Dañuy dem fële ca front de terre. Gendarmerie front de terre à droite, pharmacie front de terre à gauche.
Ya waay, ay waay.
Loolu débat la de.
Fall.
Man Babacar Fall.
Loolu débat la de.
Babacar Fall ah.
Laaj bi waaw.
Gassama mën na démarrer kay.
Déedéet, ndax mën naa téye Neymar, du démarrer gi de.
Non, Neymar luñ ciy téye?
Gassama, Koulibaly. Koulibaly nga fa di.
Loolu bu leen xalaat ay kuy téye Neymar. On a Sadio Mané quand même, ñoom ña ngay lijjanti kuy téye Sadio.
Waa ñun nañ lijjanti kuy téye Neymar.
Neymar ku koy téye ku lu ña ne ca défense ba.
Neymar laa lay wax de.
Neymar waaw. Waaw, Saliou Ciss nga fa. Saliou Ciss kaan bu neex la def. Babacar Fall génneel studio.
Nan dem ci loto bee waay, nit ñi dañuy liggéey.
Voilà.
Yeggaleel front de terre.
Front de terre à gendarme front de terre à droite, pharmacie front de terre à gauche.
Waaw.
Ci kaw kii bi. Fii ñu waa taal ci maanaam Trottoir bi ci kaw noonu.
Trottoir bi.
Saa yi Sénégalais yi fay romb dinañuy xool di gis fa benn bâche bu verte bu fay nekk ak ay nit yu sol ay tenues yu verte. Nekk ay gardien. Soo rombee ñu jox la ay ticket yi naan la 1000 francs la. Soo jëndee ba dugg ci biir. Waxoon nañ ko fi ay jamono. Naan ay bâche yu verte yu nekk ay Thiès ak ay Kaffrine ak ay Ndar ak yu kenn xamul. Di def genre loto. Soo duggee ticket bu 1000 francs boobu nu ko naxee ba nga dugg ci biir. Da ngay gis benn Mouhamed Ndiaye nekk fa gagné 1 million. Benn Aba nekk fa gagné 500 000. Yow nga joxe 1000 francs, da ngay gis gars yi di gagné, ñu leen di fay ñuy dem. Nga dugg ci jouer perte, jouer perte, ñun la soo bëggee gagné 1 million comme kee wala kii, da ngay joxe temps nga génn dem sa kër jël sa xaalis dugal fa jouer daal di perte. Ñu baree baree fa perte. Man dem naa fa yebal fa passe partout, ñu dugg fa infiltrer leen, ña fa génn interviewé nañ leen. Fu ñu jëlee autorisation ak ku leen jox bërëb boobu. Def naa li ngay wax toujours vérifier. J'ai appelé le maire de Dieuppeul Derklé, yëgu ko woon sax moom nee na tey.
Ñoom lan la? Ñoom dañuy arnaquer, dañuy teg deal, dañuy maanaam dañoo louche, lan la exactement?
En tout cas Louche, déglu leen.
Jox ñu.
Tey moom lu doy waar moo fi am nii ci deux voies yi front de terre bi. Dafa am arnaque bu métti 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 parce que tey suba laa ñëw ba léegi maa ngi ni doog a génn. Dama ñëw ba si kii bi, ñu jaay ma ticket 1000 francs pour loterie. Kiiw loterie bi mu ngi tudd nag Vert Loto. Dama jënd ticket 1000 francs dugg si. Léegi ñu ne ma damay ñëw ba ci guichet bi, ñu ne ma boo bëggee gagné da ngay joxe 25 000. Ma joxe 25 000 yi, tirage génn, may gis ñeneen ñi di gagné, di génn ay 1 million, 1 million 500, ay téléviseur, réfrigérateur yëpp am na. Man nag bi ma waxee 25 000 bi nga dugal mu ngi nii, léegi dañ lay mayaat beneen chance comme ça nga mën a duggalaat kii xaalis benn somme. Parce que man biñ ma laajee 25 000 ma joxe ticket bi, tirage bi génn, ñu laajaat ma encore 260 000. Yaa ngi dégg, ma jël, ma dem kër ga jël 260 000 indi. D'accord, bi ma koy indee ba pare di defaat tirage, mu génn zéro plus. Léegi nee na bu génnee zéro plus gagné woo dara, soit nga dolli xaalis wala yaay xool. Ma ne ko man munuma dolli xaalis.
Léegi mu ne ma léegi daf may may benn ticket boo xamante ne su ma defaatee beneen tirage bu génnee, bu ma gañee, mu kii, mu daal di récupérer waat 300 000 am. Ma ne ko d'accord, man maa ngi espérer ba léegi ne dinaa gagné, parce que ñi doon gagné tellement dañoo bëri, ay 1 million, ay quelque, ay somme bu nekk nga koy dégg fii nii. Man tamit ma am espoir rek ni dinaa gagné, mais bi ma génnee perdante, après ma gis ñeneen ñi tamit di dugal ay 500 000, 450 000, affaire yi jaaxal ma. Mais après ma génn rek, ma ne kon xam naa nag bi ma génnee si biti nag laa gis ku nekk di wax nee na loolu chaîne la, benn chaîne la boo xamante ne bon mu ngi noonu, dañ koy waxante seen biir, gagnant yi sax ci ñoom la bokk. Lii bi lii la tudd vers loto, fii ci deux voies yu kii front de terre bi, en face front de terre lañ nekk.
Am na benn bâche bu verte bu fa nekk. Non, man lu fa nekk doy na waa trop, parce que le fait que doon na voie boo xam ne da ngay romb, mu am ay personnel yoo xam ne dañuy taxaw si côté tali bi, boo ñëwee ñu iri la dugal la, mais par rapport lu ñu lay présenté ci mbedd bi ak li nga fay fekk du doon benn. Parce que laal le fait que dañu la naan boo fayee 1000 francs nga jënd ticket bi 1000 francs, boo demee da ngay jouer gagner affaire yooyu, mais le fait que lu ñu la wax ak li nga fay fekk du doon benn, parce que am na ñeneen ñoo xam ne fu mu toll ñu ngi perte ay 200 000, ay 150 000. Man mii sama bopp, man miy wax ak yow, ñàkk naa fa xaalis. État bi moo fi nar a jóg, mairie bi, parce que laal man lu ma dal bu doonoon keneen koo xam ne tamit ku ci néew doole bu ko daloon te dina jóg fippu, bu tamit bu fippoo leneen mooy am ci koñ bi foofu ci bërëb bi. Kon nag nañ si jóg balaa leneen di si xew. Dañ ko fay tamit.
Foofu dooy li xew fii doy na waar. Waaw, li xew fii doy na waar. Man fii laa nekk di liggéey à côté, mais à chaque fois am na ñuy ñëw fii di def benn bâche bu verte. Fii la ñuy ñëw di def ay jeu. Mais fii gis nga maire jaaykatu banaana yeeg jaaykatu mango yeeg ñu ne, mais am na ñoo xam ne sax dañ leen fekk ci arrêt car bi ñu taxaw, mais gis nga am na telle sorte que nu ñu lay convaincre, dinañ la wax dialogue la, dialogue la, dialogue la ba nga ñëw. Mais gis nga gaayan bii nii tey sama kanam nii, gaayan bi lekk nañ 135 000 am, beneen gaayan bi lekk nañ plus de 40 000 am. Xam nga fii li fiy xew ndooy dafa garaaw, dafa garaaw. Fii war nañ ci jóg quoi. Fii moo tax man mu
Ah.
Ndiaye, mbir maa ngoog. Man démb dem naa ba ci ñoom.
Yow
foofu gaaree wax ak ñoom, ñu yëkkati ticket di ma jaay. Man leen lii ngeen di def arnaque la. Am ngeen ñenn ci ñoom ñu mer di kaas. Man leen dëgg la, yéen foo leen mënti nekk ci dëkk bi rek, ñun yëg nañ ko, ñun waa xalaas yëg nañ bu yàgg ni da ngeen nekk Thiès, da ngeen di nekk Kaffrine, da ngeen di nekk Ndar, da ngeen nekk boori Mbaaw, Sicap Mbaaw, Petit Mbaaw, fu nekk ngeen di dem. Mais sénégalais yi ci boppam ñoo nanguwut a dégg, mais ñun ñu ngi leen di alerter. Koo leen gis bâche yooyu verte yooyu nga xam ne day fermé wu nag, du bon bâche bu ñuy génn, bâche bi day fermé wu, dañ koy utal buntu nga dugg ci biir tëju. Yow soo rombee da nga gis ay genre espace yuy feeñ, da nga gis ay télé, ay ventilo, ay matériel yoo.
Te ay ponkal la fay nekk.
Te ay ponkal, ay genre ponkal ñoo fay nekk. Ñooñu sax nee naa leen yéen da ngeen di liggéey rek, ñu leen di fay weeru dee, business bi xamu leen ci dara, da ngeen di gérer sécurité fii, mais ci biir soo fa duggee dañ lay arnaquer. Sénégalais nag da nga leen di wax segam da ngay gis benn waay bu gaare otom ne Njaay yor micro am, ñëw leen garab guy faj nangam, garab guy gaañ jàngoroy Kajoor, kurabët xoma toqum siti di wax, nit ñi wër la. Nga gis waajur la ma soo jaanam taxaw ci mbedd mi, nit ñi wër ko, mu leen di jox ay kii, ñu leen di nax waxtu ma la yu mel noonu.
Waaw, léegi comme moom wax na li ko dal.
Waaw.
Ñun wax nañ ci.
Waaw.
Yii ak càcc la.
Waaw.
Nañ ko jeexalee balaa waxtu wee ban.
Càcc gi mooy kii ca booru ca Bawol la, xam naa ni diggante Touba la ak Diourbel. Sàcc yi dañuy sàcc bëy yi rek dem di dibi jaay ñi di ñii di ci dibi ji ñi, mais kii sàcc bi neen gars yi, waa ji nee na heure bu ñu ko jàppee ab sëriñ ma koy génne.
Sàcc bi nu mu sant?
Déglu ko.
Nu mu sant?
Nu mu sant?
Sàcc ba.
Xaw ma nu mu sant.
Waaw, sama xel daa dem ci Njaay dibi, mais comme santul Njaay moom du moom yeggale.
Déglul.
Di nga bàyyi sàcc de.
Wallaahi asim jël mu koy.
Suñu béy yi di nga leen bàyyi de, di nga leen bàyyi de bu soobee Yàlla. Bii mooy ñetteelu yoon di nga bàyyi suñu béy yi de.
Sàcc bii nag sàcc bu ñu sonal la, sàcc bu ñu sonal trop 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 trop. Façon bu ne, peke bu ne def nañ ko. Saa buñ ko jàppee sëriñam ñëw génne ko, saa buñ ko jàppee sëriñam ñëw génne ko. Te yoon def am lu mu def, mën nañ ko jàpp ñu rey ko, yoon dal ci suñu kaw. Te man dama foogoon yoon boo jàppee sàcc yoonu sëriñ war cee ñe, wante sëriñ nit di sàcc saa boo ko jàppee nga jël avocat Ñu tëj ko, sëriñ bi ñëw tijji ko. Loolu dafa doy waar. Wax dëgg Yàlla, suñu jur yi ñoom la ñu yaakaar, suñu jur yi moom lañu am. Ñu ngi nekk ci tool yi di béy. Bu bëccëgee bu ñu waree dallu, ñoom ñu war seen jagarta ñu ñëw.